Li nga xamante ni moom moo di ci réew mi.
Donc huit yi tamit, yaakaar naa huit yi moom ngeen am ci kii bi, nu mu tuddati, départemental.
Ci non.
Quatre départements.
Quatre waaw, fa lañ jëlee
Maanaam trois départements national ak benn hors
Am nañ ci am nañ cinq députés département Matam ak benn député bu kii waaye Goudiry
Afrique
muy six.
Ak Afrique centrale 2, muy huit députés quoi.
Muy huit députés. Waaw, foofu laay wax.
Waaw, ñu amaat huit national quoi.
Ci proportion bi.
Man ñu am huit national.
Waaw, léegi nag foofu da nga xam nga tey bon, damay jox kii dëgg en dehors de li ñuy wax ni muy nit tamit sa base da nga leen di jege. Am na ñoo xam ne bu ñuy doog a daanu jël seen base du yomb jusqu'à nga liggéey lu wow koŋ. Xam nga nit du bañ boppam. Gis nga bu ñu liggéeyee de telle sorte que waa Matam ak fi Farba Ngom dëkk, ñu liggéey fa liggéey boo xam ne dañu liggéey Sénégal, pas jox benn nit nii, ñoom sax dinañ wëlbatiku far nekk Farba Ngom alalu Sénégal la ñu jox. Bu fekkee ne loolu moo ci moo noonu la demee, xam nga du ma justice. Mais li ma gëm tey, ma gëm ko mooy mënuma nangu nit ne opérateur économique la, mosuma la xamele xaalis bu toll noonu, Macky Sall falu nga jékki-jékki kii. Man damay jàpp ne loolu lu jubut la. Loolu nag justice a koy wax. Bokkut ak li ma jàpp. Léegi nag foofu nag bu fekkee da nga jël alalu réew mi dem jox leen ci, suñ ko tegoon ci yoon mën nañ cee am lu gën a ëpp liñ ci am nii. Waxin la. Léegi nag l'état actuel suñu liggéeyee dëkk bi bañ a def comme ni nga xam ne régime bi fi nekkoon di def, waa bitim réew di ci ëppale. Xam nga taxawoon naa fii wax ko ba koy wax phosphate bi, mu ne loolu duñ ko nangu. Ma ne ko bis bu ñu taxawee pour liggéey ko, la taxoon waa Matam doonuñ ko woon nangu mooy dañoo gis li dal waa Niafrang, gis li dal waa Jogop, gis li dal ñeneen ak ñeneen, loo xam ne loxo bitim réew ñoom ñoo koy bénéficier wu bàyyi leen. Waaye bu leen wóoree ne phosphate Matam buñ ko exploité comme bi mel ni bu Maroc noonu lay am, ñoo lay njëkk ci nañ ko exploité parce que ñoo ciy gën a gis seen bopp. Loolu nag bu ñu liggéeyee liggéey bu waar, kuñ gisati ngay milliardaire daa leen ko dañ naan kon da nga daan sàcc alalu réew mi di ñu ko jox. Loolu rek mooy affaire bi, liggéey du leneen lu dul liggéey. Léegi nag résultat bi ni nga koy jàngate it muy rek da ngay gis ne kuñ jox Sénégal defar ko, parce que boo ko defarut problème yi daf lay dabaat. Sénégal est uni, kenn du ko pàcc. Man moo tax ci affaire xeet ak yooyu yëpp du ma ci sori.
Mais 16 députés quand même, ça mën nañu jàpp ni Takku Wallu ba léegi am na base quand même.
Ablaye 19 députés la amoon 2019 bi et 2017 bu yàggut.
Yàggul dara.
Waaw.
19 députés la amoon.
2019.
Ana base ba?
Nga doog a ñëwaat ci 2024 di ñëw, mais dañu dellu ginnaaw, mais dañoo tane ci opposition bi. Xam nga tey boo demee ba tane fi ëpp ci lii, mën nañ la ko nangul. Voilà, maanaam comme moo fi tane tey mën nañ ko nangu. Mais da nga gis ne ay département dañuy résister, mais bi Pastef fi ñëwee ak léegi li ñu gagné ci nombre de département fi ñu leen fekkoon, fi Macky Sall doon taxaw jàppe ko titre foncier, bokkoon na ci Fatick te tëb na. Tey ñun la ñu daan am Podor wala Matam daan ko am, tey liñ fa am ëpp na loolu. Dajanteeg ñu dugg ci liggéey bi nag war a liggéey dëkk bi. Te loolu moo fi am solo, te dëkk bi liggéey ko jafewut. Boo jëlee Sénégal gën a privilégié Sénégal bañ bitim réew wañ la loxo. Wax ju ñaaw jeeg yooyu moo fi amul sens. Benn bi man pour man loolu laay kii ci li nga xam ne moom la Ablaye Ndiaye di wax di fustiger. Soo ba léegi ñu ngi débat, wax ji yeggagut foofu ba ngay ajouté wu. Man bu ma gisoon kii wax la dara, ku lay doog a dégg day yaakaar ne sax Saa Wolof dafa am lu mu wax dara nga ñëw di ci répondre wala dara, waaye yow yaa jékki-jékki di mer entre jarut loolu. Wàcceel bal, non non, déedéet, non non, wàcceel kii rek ñu tënk kàddu yi.
Jegewuma ko. Ousmane Sonko laa bëgg mu xam ne moomu réew mi doon na ko ci ndeyam, doon na ko ci baayam. Bu yaakaar ne ay góor newuñ ci réew mi rek day nax boppam.
Xam nga danga may may nag.
Day nax boppam.
Ablaye, Ablaye.
Yow yaa dugg ci loolu. Comme jëmul ci yow waroo cee tontu.
Ablaye, dama ne.
Mais comme jëmul ci yow waroo cee tontu.
Góor kenn gënuta doon sa morom góor ci réew mi, parce que ñun ñëpp ay góor lañ. Waaye gis nga fit wi ngay jaay, soo nekkoon ci yow bi Macky Sall di toroxal doomu aadama yi, da nga taxaw wanee ko nii ngay waxee. Suñ la waxee su fekkee ne su fekkee ne nit
doomu aadama yi, Ousmane Sonko
Ngóora noonu lañ koy wone.
Ousmane Sonko moo doon toroxal doomu aadama yi.
Kii Adja Adja.
Ndax ngóora noonu lañ koy wone.
Allez-y, may ko mu àggale.
émission bi nag da ngeen maa invité quand même.
May ko mu àggale.
invité laa fi. Non non, damay wax nag yii muy def du sotti.
May ko mu àggale.
Déjà war a doxee.
Après su ñëwee Bu sa temps ñëwee nga tontu ko.
Day continuer nii muy defee nii di jéem a jaay insolence ak yooyu. Ma romb ko fi dem nekk ci yeneen.
Allez-y, ça.
Bàyyee ko débat bi amul benn problème bu ko neexee.
Waaw, bu la neexee demal. Dem nga ci plateau yi wax lu la neex, ñun wax nga Farba nga wax ñëpp maa ngi seetaan naa la.
Voilà. Xam nga
Fu lu la neex nga wax. Bàyyi loo leen dara, mais fii du fi jàllee.
Léegi may ko moom su boo ñëwee sa temps de parole après nga àggali.
Xam nga li ngay jàng, Yàlla xam na ne maa la maa la ëpp làmmiñ fuuf, dàq laa wax.
Àggali saa. Du ngeen ko àgg saa.
Amoo benn sens ci man.
Ah déedéet, wax moom.
Amoo benn sens, amoo benn sens ci man di wax ak man ci
Allez-y,
Wax moom buy jariñ moo am solo.
côté yooyu. Parce que loo ci jaay rek dama ko am ba mu des.
Sénégalais yi ñooy déglu, ñoo ñuy déglu.
Saa man fen loo naa la fii ci plateau bi nga fay 100 000, amoo dara loo Yow.
Man nga fen loo man.
Allez-y ça, bay may ko mu àggali.
Fii nga fay 100 000, dama fen ci plateau bi fii fay 100 000.
Ci dynamique bi nga nekkoon, ci logique bi nga nekkoon.
Ousmane Sonko moom fen nga di ko défendre, fay fii ci plateau bi 100 000.
Ablaye Mais
Ablaye.
Fen Ousmane Sonko nga fay fii 100 000.
Xam nga, xam nga man Xam nga booy xaru.
Fii ci plateau bi.
Àggali ci
Man xaruwuma
borom gémmiñ bi naaj.
logique bi nga
Xaruwuma.
Du wax jàmm dama lay bàyyi.
nekkoon par rapport waa Takku Wallu.
Non, mais moom ngay waxal mu bàyyi.
Fen Ousmane Sonko nga fay fii 100 000.
Ablaye, may ko mu àggale s'il te plaît.
Continuez.
May ko mu àggale s'il te plaît, ci logique bi nga nekkoon ci Takku Wallu, ci taxawaay bi nga xamante ne instant bi am nañ ko, très rapidement ça.
Non, mais ak lii, mais très rapidement mayu ma ma wax nga dema très rapidement joxaat comme kàddu gi.
Non, yow àggalil sa- àggalil sa kii.
Non, du problème. Non, très rapidement moom du wax Bu waxee ba jeex bu nit ñi wax mu jàpp leen nga ne très rapidement, dama lay bàyyee kàddu gi rek. Wala nga bàyyee ko
Allez-y nga àggali sa kii bi par rapport ak li nga xamante ne moom lañ doon wax. Dama lay bàyyi nga àggali sa logique ba pare.
Voilà.
Ci Takku Wallu lañ nekkoon.
Xam nga Takku Wallu, man dama jàpp ne suñu tegee seen mbir, li ñu gañee du ma leen ko xeebal, mais c'est minime par rapport ak ñu jógee ci réew mi fi leen Sénégalais yi yóbbu. Dama jàpp ne beneen opposition bi, ñoom ñoo joué wul seen partition, ñoo joué wul seen rôle, ñoo àndandoo ak ñee di opposé ñi. Te li la doon gën a may sens, surtout ci élection législative, boo amut loo wax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite les gouvernants, ña ko wax, ña ko yàq, ñooñu nga koy waxal. Man tey su ma ñëwee tey nar a def l'intercoalition wala ma war a woteel Bougane, te Bougane wan na ma ne moo Sàmm Sa Kàddu, wan nañ ne ma ñii nii liñ leen doon giiñ du dëgg, du ñoom, ñii dañ leen a bëgg a giiñ rek, dañ leen a bëgg a jaay doole. Waaw, kon kay man boo ma wanee loolu, ma xam ne ah yay nga ma, kon ñii ñi fi nekkoon, kon li ñuy def dëgg la, du ma la voteel, ñoom laay voteel. Maanaam ñoom ñi waroon a nekk seen cible du sax parti au pouvoir. Maanaam ñi fi jógee, même boo demoon bay laaj, ñoom nga waroon a boole la ndoo la li ngeen di wax, parce que buñ la waxee ne réew mi doxut, lu ko tee dox? Ñi fi nekkoon, accord de pêche 5 ans 10 milliards, lu ko gën a ñàkk jom ci ku jiite Sénégal, war a yor destinée sénégalais yi. Lu baax nga jox France comme rapport Alstom wala rapport Covid 19, te ni ko Ousmane Sonko doon waxee di ko ŋàññi, noonu la ko Bougane doon ŋàññe, noonu la ko Barthélémy Dias doon ŋàññe.
Kon yow saa jàppoo ne kon yéen li nga xamante ni Takku Wallu dafa nekk en deuxième position, bettu leen yéen ak bettaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kujje gi? Parce que peut-être jàppoon nañ ni ñeneen ñi ñooy nekk en deuxième position ko Takku Wallu.
Mënu laa bett parce que ñeneen ñi Li leen waroon a may ñu indi deuxième position, ñoom dañoo bàyyi seen cible, ñi yàq réew mi di ko kii, ñiy doog a ñëw. Te yow ñiy doog a ñëw amaguñ budget. Léegi yow boo sangee gars yi, maanaam ñi fi nekkoon yàq réew mi, nga sang leen wala nga bàyyi leen bañ leen a tudd, di tudd ñii, te ñi li ngay wax ci li ñu xam ne doo dëgg, même bu ñu ànd ak ñii, maanaam sénégalais yi, pour man dañoo cohérent. Bu ñu demoon ba ànduñu ak Ousmane Sonko, mais dem ànd jeeg Takku Wallu moo gën a yanu maanaam. Beneen bi, bu dee kaawu Amadou Ba, man pour man entre dualité am ak Macky Sall moom la waroon a gën a fésal que mook Ousmane Sonko, mais daf ko daw, donte ne xarabul ñee de, maanaam nekk fa di leen xarab. Mi ngi am programme, mi ngi koy tudd, mi ngi nangam nangam. Mais su may wax ne maanaam tey man ak kii, maanaam yow nga jox ma réew mi ma yàq ko, nga ñëw fal kii, kii amagut budget sax bu mu koy taxawal. Ablaye Ndiaye di opposé ak man, au lieu mu wax kii, mais day setal kële, maanaam dafa may setal man mi yàq réew mi, wala man mi waroon a jàpp ne moo yàq, parce que moom loolu la daan wax.
Kon da nga jàpp loolu moo leen yàqal ci kii bi?
Non, Si, parce que yow bu fekkee ne yow ñi nga war a ŋàññi, ŋàññoo leen. Parce que yow li nga waroon a am sens, parce que da nga waroon a xam ne ñi nga xam ne tey voteel nañ Ousmane Sonko, maanaam à 100 %, maanaam 100 % yombut, à 80 % dañ koy voteelaat, ne serait-ce que rek pour joxaat ko arme yu mu tege. Kon li ngay xëccoo ci opposition bi la nekk, maanaam instant T bi nga xamee ne tey ci opposition, élection législative bi la ñu nekk, peut-être beneen élection, mais li nga waroon a njëkk a jaay mooy li nga mën a foqarti du li Ousmane Sonko yore, mais li nga xam ne moom la opposition bi yore, ci foofu nga waroon a séddoo ji. Léegi nag ñoom dañoo bàyyi Macky Sall, donte Macky Sall ñëwu fi ah.
Dañu raté seen cible.
Dañu raté seen cible. Beneen bi muy comme li mu wax ci Farba. Farba moom kañ nga ko fi gëj a gis? Kañ nga ko fi gëj a gis?
Ah, daa demoon campagne.
Mbooleem lu Ah non, d'accord naa. Mbooleem lu Farba am ak ku ànd ak Farba, dañu dugg àll bi niñ daan amee xel mu dal bii yoon, sentir nañ menace, gën cee jàpp, taxaw ak taxaw, dugal fa ñuy dugal ak lañ fay dugal ak lañ fay def, comme ni mu ko waxee. Loolu noonu am moo tax ñoom ñi gën a taxaw tey liggéey seen base, ñoo ñoom ñoo fayu.
Léegi nag ñooñu nag ñun ci la ñu war a liggéey lu ñu fi teg, parce que li ñuy wax muy 54% yi, war nañu fexe mu nekk 80%.
D'accord. Alors kaawu Amadou Ba, sept sièges, est-ce que jàppoon ni tamit le fait que mu amoon 34% ci li nga xamante ni moo di présidentielle, dafa fekkoon mu ànd ak waa Benno, ñoom it dañu amoon benn.